Nekk présidente du mouvement Ànd ak Marième Jàppoo Liggéey. Mu nekk mooy un mouvement boo xamante ne ça a été créé en 2017, ñu doon ko intitulé Ànd ak Marième Falaat Macky. Bi ñu falee Macky ba pare en 2019, le président di woote liggéey ngir ëllëg, ñu daal di jël nag daal di kon nag liggéey ko nag, bien que ñoom ci nekkoon boobu ba tey mu nekk Ànd ak Marième Jàppoo Liggéey, s'unir et travailler.
Très bien, tey ci parrainage bi dañ.
Yàlla def na ni que xëy na ni que Ànd ak Marième dafa nekk loo xamante ne c'est international, donc yemul bi Dakar kese, diaspora bi ñëpp dañ ci bokk. Mais tey jii, au niveau national, on a pu collecter 5012 parrainages. Donc 5012 yooyu, Dakar Plateau am na ci 1032. Donc mu nekk loo xamante ne lu ñuy rafetlu la, ndaxte nit ki loo mën a def def, il faut que sa base mu nekk loo xamante ne lu ñuy dooleel la. Donc ñooñu ma leen nekk ñoo xamante ne di leen di rafetlu seen liggéey, di ci kontaan, te xamante ni que sotti ci ak def ci la, et l'union fait la force, te ñoom ñëpp ñu koy doxee di ko wëy li nga xamante ne moom la. On a toutes les régions du Sénégal, loolu la Yàlla def. Bien que nag tey jii li ñu ko waxee woon en 2019, on a pu faire aussi la même chose, boole ci woon sax même diaspora bi, mais cette année 1032 yi moo nekk Dakar Plateau. Sinon on n'a pas départagé, mais def nañ ko yëpp mu nekk 5012, c'est ce qu'on a remis au premier ministre.
Très bien.
Ci diaspora bi, ñaata ngeen di xaar ci ngeen mën, ñaata ngeen di xaar foofu nag, wala kañ ngeen di joti loo xam ne ci diaspora bi lay jógee?
Non, diaspora bi, du moment que am na mission yoo xamante ne dañ leen fa yónnee, ñu di ko def, di liggéey, war a nekk en présentiel, war a signé, dañ leen di bàyyee ak liggéey boobu. Donc ñi nga xamante ne tombé nañu bokk diaspora te nekk fii, ñooñu rek ñoo ci nekk ñoo xamante ne tey mën nañ ko jël ñu collecté, ñu signé, te xam nañu balaa ñoo dem collecté bi daal di jeex. Loolu moo ko waral.